Macky Sall te luubaloon alalu askan wi, ay rapport épinglé leen mu leer naññ, ñu dugal leen ci fi nga xam ne rek mooy ci kaso yi. Waaye te gis nañ ni ñu ngi génn ndànk-ndànk, benn par benn, après bracelet électronique. Mu nekk ay jàngat yoo xam ne yu am solo la. Li nga xam ne rek mooy MMD face à l'actualité, toujours ak Mouhamadou Mansour Diop. Dañuy ñëw ci beneen poñ bi rek, ci restriction de la dette, le gouvernement du Sénégal par rapport à la FMI, parce que FMI ñëwoon na fi vraiment le 15 bi passé, waaye jusqu'à présent amuñu benn information bu ne buy wane ni FMI ñëw na Sénégal, problème bi réglé na wala am na ay solution yoo xam ne indi nañ ko ci wàllum restructuration de la dette, El Hadj Mansour.
Xam nga, problème dette yi moom, man li ci Cheikh Diba wax rek laa gëm. Te li mu wax dafa teggi li Serigne Gueye Diop waxoon ci émission ba mu doon def ci RTS te Omar Ñing invité woon ko. Parce que Cheikh Diba moo doon ànd ak Abdourahmane Sarr di dem Washington di waxtaani ak waa FMI. Waa FMI itam bu ñu ñëwee tey, ma gis ay Sénégalais yi miim dette cachée bi. Alors FMI confirmé dette cachée bi ba génne information ci PIB bu maanaam suñu dette cachée dem na ba weesu suñu PIB, egg ci 132. Kon romb na sax suñu PIB. Mais loolu information FMI la, ñoo ko jox waa Sénégal. Ñun ñëpp ñu koy consommer. Alors tey ay nit ñoo mën a taxawaat ni dette cachée bi, Ousmane Sonko li mu wax mooy c'est-à-dire que maîtriser wu ko woon ndokk. Bu lee noonu ngi nan nga mën a nekk premier ministre, jiite gouvernement, di jot toutes les informations, levier du jot information, levier pour activer la.
Bu leer nañ.
Xanaa kuy xam oto sax xam nga ne nag levier moom pour oto bi déplacé wu la.
Dëgg la de.
Mais boo amee toutes les informations te amoo levier bu lay permettre nga def li nga war a def ci loolu dette cachée, loo man du dul joxe information. Li bi Ousmane Sonko jëkk di annoncé dette cachée yooyu, kii jiite tey gouvernement bi di Al Amin Lo ma nga fa woon toog, Cheikh Tidiane Diba ma nga fa woon toog. Ci deuxième bi la fekkul woon, dafa demoon États-Unis. Am na rencontre bu fa amoon ba sax Bougane Gueye Dany génnoon di dénoncer ni nan la ñuy waxee rencontre économique bu amee nii solo, ministre de l'économie absenté ko, du ma ko fàtte. Al Amin Lo ma nga fa woon, Abdourahmane Sarr ma nga fa woon, Ousmane Sonko ma nga fa woon. Ñuy indi ay leeral ci jour boobu sax la ñu génne baat boobu ñuy wax sukuk, bokk ci terme yu finance islamique.
Sukuk.
Sukuk, ci anam googu la ñuy jëlee xaalis bi. Sukuk mu ngi ci terme banque islamique. Boo xamante ni bii yow sax nga ko def, ku ne mën na ko def. Terme la boo xam ni c'est pas trop difficile wala approfondi ci système banque islamique ou finance islamique. Moom la ñu utiliser woon pour loolu mën a bañ a jaar ci système bi war di fay bor yi Sénégal di fay at bu nekk, ñu koy wax service des dettes. Mais loolu kay amul lu ñuy dellu si waat.
Déedéet.
Al Amin Lo mii fekk na ba ñu koy wax. Jëloon na ca kàddu itam ba wax ni ñu fas yéene doxale ak ni ñu bor yi xojee ak nan la ñuy defee ba génn ci, parce que am na ñeneen ñu mën a génn xaalis ak compagnie gouvernement bu Sénégal jëflante ak ñun te du doon FMI, du doon Banque mondiale. Et ñëpp xam nañu ni FMI ak Banque mondiale client la ñuy wut. Kon Sénégal ñàkku leen a bañ a arrangé, mais doxalin wi ñu doon imposer ñi jiitu woon ñi fi nekk tey, doxalin woowu la Ousmane Sonko nanguwul woon. Moo tax yi fi yeex comme ba léegi FMI tourné na sa page, parce que Sénégal client la. Bu ñu demee nag ba Ousmane Sonko nekkut fi, ñu nangoo génn nag léegi di rencontrer rencontre yoo xam ni dañuy étouffer la fay tukkee. Mos ngeen a gis waa FMI ñëw fi te xamoo leen lu xew?
Déedéet.
Le lendemain.
Lendemain.
Le lendemain ñu def ay rencontre ou ay communiqué wax Sénégal lan moo tukkee ci ndaje bi ñu séq ak autorités yi. Mais bu mujj bi ñu dara sennul.
Daa sennul de.
Dara sennul.
Daa sennul, waaw, loolu samp laaj la.
Président de la République ci ndaje bi mu demoon ci Nairobi, daje na fa ak ay grands investisseurs.
Investisseur.
Ci yi nga xam dañuy financer li ñuy wax ay grandes infrastructures. Mais ñooñu dañuy liggéey ak FMI. Ñun kay ah, ministre bi wax lu jëm ci wàllu infrastructure aussi woote na benn rencontre, benn atelier suba ak jàmm. Lu ñuy waxtaane, lu ñu nar a teg ci kaw taabal ji, xëy na ay infrastructure, xëy na du ñuy tabaxaat wataraay, xëy na wala terre bi, xëy na dañ ko ndax dañ ko bëgg a bëmax ba Thiès mu bokk ci chantier Diomaye, ou ndax dañ koy bëmax ba Mbuur ba Caajaay wala mu dem ba Njagañaaw mu bokk ci chantier Diomaye. Impérativement foog mu am ay grands chantiers yu mag nag Macky Sall bi mu ñëwee fekk Ablaye Wade teg xeer bu njëkk Ila Touba, Macky daa fexe mu yegg. Ci fàttali nag, xeer bu njëkk Ila Touba, Ablaye Wade ko teg.
Abdoulaye Wade ko teg.
Moo tabax aéroport ba mu des tuuti. Moo tabax autoroute bi itam ba Thiès. Def na fi lu am solo. Macky Sall bi mu ñëwee nag fekk Ablaye Wade commencé teg xeer bu njëkk bu Ila Touba ba ñu commencé ko, mu eggale ko, inauguré ko. Yooyu ay chantier la yoo xamante ni bi même bu fekkee da nga ciy dugal xaalis bu sa réew antanul, mais day doon ay outils yuy des yu saw askan di jariñoo, te président bu ñëw bu ne bëgg nga marque empreinte yooyu.
Empreinte yooyu ci infrastructure.
Ci la bokk. Fi nekk nag, président Diomaye foog mu nekk ci di chercher yooyu, ndax it nag wax dëgg Yàlla aw turam waru tayam dong ci inauguré li fi Macky Sall commencé woon. Donc moom foog mu commencé fi loo xam ne bu ko eggalewul itam, bu 2019 weesoo, ki koy remplacé moom dana ko mën a yeggale. Bu ko defee sax ñu koy fàttalikoo ni moom kat moo ko commencé woon. Yooyu yëpp président Diomaye daf ciy bàyyi xel. De toute façon, ñun am na communication yu mujj yu bees yoo xam ne duñ ko jox valeur bi ñu foog ni moom lañ koy jox, ndax communication yi jëkk ya dañ ñoo waxoon exactement li am, mu doon ay xibaar yoo xam ni ñi la ko doon jox jamono jooju mooy ñi lay jox xibaaru tey. Kon bu xibaar yi safaanoo, y a problème. Te askan wi dafa war a des di jot li nga xam mooy bonne information bi gën a baax te gën a wóor. Ndax FMI daañu relancer waat koom-koomu Sénégal, tout dépend ci li Sénégal di programmer. Est-ce que am nañu programme bu FMI di financer? FMI du ñëw sànni xaalisam noonu ni lekk leen. Donc yooyu yëpp nag des na mu nekk travail gouvernement bi. Alors ndax dañuy tëggaat bor yi, xool nan la ñu koy mën a fayee, comme ni ko Serigne Gueye Diop waxee woon, Cheikh Diba am lu mu ci dindi. De toute façon ñoom la rek. Ñoom ñiy liggéey ak Jomaay la.
Te dañoo war a prouver daal.
Waaw, ñoom ñiy liggéey ak Jomaay la. Kii moo ne dañuy def lii, kii moo ne duñu def lii. De toute façon Sénégalais yi ñu leen di xaar, parce que ñoom nañu xam ni Sénégalais yi sonn nañu tey, Sénégalais yi xiif nañu tey, Sénégalais yi banque nañu tey. Li ñu bañoon ci nguuru Macky Sall dong tey moom la ñuy gis fii ci ay jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe yaa ngi noonu, gis ngeen ko ci li nga xam ne rek mooy FMI bi mu fi jaaree ci Sénégal tamit am na lu mu waxante ak gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement bu yees bi ci wàllum dette yi nga xam ne wax nañ ko te Ousmane Sonko junjoon ko, waaye dinañu ko topp ba xam wax dëgg Yàlla xool na wànnante di mujjee ak gëtam di ñuy ñëw ci li nga xam ne rek mooy beneen ponk bi.
En tout cas li ñu jot ci xibaar moom. Macron président bu France nee na président Diomaye: «Moi, j'ai déposé une déclaration de situation patrimoniale en début de mon mandat. Et Je dois en déposer une autre à la fin.
à la fin.
Et chez vous au Sénégal, qu'est-ce que vous faites?»
Loolu information de taille la. Voilà, gis nga.
Signé par Guy Marius Sagna.
Gis nga, information de taille la ci li nga xam ne rek moom lañ doon wax.